Gis nga histoire, à un moment donné, il faut essayer nga fexe bokk du bon côté.
Fexe bokk ci histoire.
Non, pas bokk ci histoire, mais du bon côté.
Fi baax fi quand même.
Waa kañ, parce que y a deux côtés de. Xam nga, laaj naa léegi ñi doon réprimer ay Mandela di ko tëj ak yëpp, xamoo leen, mais Mandela xam nga ko. Abdoulaye Wade, lu mu dajul ci réew mi, la moo tax nga yaakaar Abdoulaye Wade, yenn saa nit ñi dañuy dem ba fàtte sax ne entre 2011 2012 ngoyoon na ci troisième mandat ba ay nit dee ci. Ba léegi nii dañ koy tudd ci parce que xam na moo tax. La mu daj ba yegg si fa.
Très bien.
Mamadou Dia.
Mamadou.
Seetloo ni jamono yii ni ñu koy tudd, tudduñu ko Senghor.
Barki dem maa ngi dégg kenn ci ñi ma dajal ci nu mu tudd ci Grand Théâtre. Ñuy wax naan Sonko mooy deuxième Mamadou Dia. Fi ñu teg loolu?
Mais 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 Albourakh, boo seetloo Mamadou Dia ak Senghor nii kan lañ gën a tudd?
Nii nii.
Waaw.
Senghor.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia laa bëggoon a wax quand même.
Lu tax?
Oui.
Te pourtant Mamadou Dia moom lañ tëjoon. Loolu mooy être du bon côté de l'histoire.
Très bien.
Gis nga, dans 30 ans, 40 ans, 50 ans, bu ñuy nettali histoire politique gu Sénégal, dinañ tudd Ousmane Sonko foo xam ne duñ fa tudd Thierno Bocoum, duñ fa tudd Bougane. Loolu nag, il faut nga am assez de grandeur pour nangu ko. Pour yow, Ousmane Sonko mii ñuy limé ci les 20 mètres du monde, live Thierno Bocoum mun na ko yàq.
TikTok.
Pour yow, point de presse Bougane mun na ko yàq. Pour yow, Pape Djibril mu dem naan ay jasneer la sol mun na ko yàq. Xola, gis nga fossé bi. Xola, oui ma, tu vois le fossé. Fossé bi nag, lenn rek moo koy réduire pour ñoom. Du question sànni xeer waa ji. Il faut nga xam accepter, teel a nangu.
Teel a nangu.
Wala nangu sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Ak lu mën a wax, Macky Sall toog na fi ay jamono xam ñii toog nii di wax nii, kenn ci ñoom yënguwul. La moo tax Pastef doo nga am ay mort. Pastef fa am ay martyrs, moo am ay ex détenus. Pourtant ñii di wax ni Thierno Bocoum opposant Macky Sall la woon. Dañ ko mës a tëj? Macky mosoo koo tëj.
Thierno.
Parce que da ngay opposition raay ginnaaw nga doon def ni mu neexee nga koy waxee. Xanaa léegi la yomb rek. Mais nag boo yaakaaree ne waaw, Ousmane dara viral ci Facebook bi, dara na viral ci kii bi, nangam nangam, def ay point de presse, naa def comme moom, ah defal. Mais nag Ousmane da daan toog di wax xam-xam de.
Très bien.
Xam-xam la daan wax. Mais ba dee Ousmane mos naa toog naan Macky Sall jesneer la sol?
Déedéet.
Yaa ngi koy imaginer? Ousmane Sonko mos ngaa dégg ma naan Amadou Ba premier ministre la war a dox ci tapis rouge bi? Yooyu daa nekkoon ci yooyu sax. Mais yow sa intervention ci da nga koy limiter sur la personne. Tamit.
Très bien. Sànq yaa ngi wax en parlant de président que lii mu doon nii, par exemple dem ba bokk ci les 20, taxul mu oui am yenn ndombal tànk yi. Keroog ca Grand Théâtre mi ngi wax lu jëm ci oui sa candidature. La mu wax Sénégal yi, peut-être am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ba ma leen laajee la question, ñoom jàpp nañ ne il n'était pas clair.
Jàpp nañ il n'était pas clair.
Oui.
Ah, kon maa
Que élection bu amatee ci réew mi, su ma bokkul man la neex.
Xam nga li mu wax dafa leer. Fan yii yëpp débat am na ci 2029, te débat bi kañ la commencé?
Yàgg na quand même.
Non, yàggul, le 8 novembre.
Coow li amee.
Le 8 novembre la gars yi commencé naan 2029 du bokk. Xamul tax.
Oui.
Da nga xam ne kii lii mu dajale. Te ñoom wóor na leen Ousmane Sonko da fekk benn militant naa la am 10 000 ngi ñëwal sama meeting. Kon dañu xam ñii ñëw nii, bu ñu yeewoo dañ koy voté li ji. Ñii ñëw nii, kuñ daje dinañ wax ak yow ba nga voté Ousmane Sonko. Xam nañ ni lii di dox nii, su continuer nii fii 2029, bu Ousmane Sonko nekkee candidat, am na si ñoo xam ni bay boo ñu génnee seen yaakaar. Mais loolu dañuy anticiper naan ko doo bokk. Li mu wax leer na, dañ élection bu amati ci mim réew, su ma bokkul man la neex. Maanaam ya xewoon ñuy def ay mic mag di yéeg ko wàcc pour bañ ma bokk dootul amati. Parce que nag ak loo mën a wax nag.
Ah.
Benn instant nit ñi jàpp nañu il a prêté le flanc.
Oui.
Macky jaar ci di indi ay ndëgg sa rëxam. Mais Ousmane Sonko fi ne nii, il est extrêmement prudent parce que day am na loo xam jaar jaar la, dañ ciy jànge. Bien sûr. Nii boo gisee li mu la xamal la, te Ousmane Sonko dafa am ci lu mu nekk depuis le 8, mi ngi koy wax.
Très bien.
Le 8 lan la wax? Dem nañ ngi inscrire ci liste yi 2027, ñu def une razzia. Bërki dem journée des martyrs, lu mu xat-xat waxaat na ci. Mooy lan? Avril nañ def congrès parti bi, dinaa def tournée départementale, département bu nekk naa def 2 à 3 jours sillonné département bi, def congrès, samp instance parti bi.
Très bien.
Ne leen vente de carte dañ koy relancer. Bëgg naa 1 million de personnes. Bi yoon xam na la wax. Waxul 1 million yor carte def ci suuf lal. 1 million d'actifs yoo xam dañuy nekk ci dëkk bi, nekk ay Ousmane Sonko bis.
Ba bëggee razzia, noonu ngay def. Ça veut dire que ni à la base, politique à la base, politique à outrance, politique de proximité la Ousmane Sonko di def en 2026.
En 2026.
Xam nga lan la bëgg?
Oui. Waa ñiy wax naan volume bi baaxul, xanaa yéen itel ngeen yor.
Albourakh.
Allez-y.
2027 mooy premier tour 2029.
Très bien.
Dañu gis ay candidats xam bu 2027 jàllee ci la ñuy retiré, génne seen xel ci 2029. Da nga gis ko amoon ay ambition présidentielle, 2029 la ci génnee xelam. Dañ ci gis ay coalition yu ñuy teg nii, après 2029 la ka koy teg ci lay xam ne léegi ma doon teg jiw du ma yóbbu fenn. Lu leer laa la wax. 2029 bu local yi jàllee, fii laa la ko waxee, enregistré 2027 bu élection locale yi jàllee, dina bari ay coalition yu tas bu dee razzia am na.
Bu dee razzia am na.
Parce que nag benn affaire am na de, soo toogee nga xool cartographie électorale après élection locale 2027, nga toog ñu la Saint-Louis ke fa Ousmane Sonko tegoon candidat Pastef moo ko gagné, nga ne ah, Louga de kam fa teg gagné na ko, kam teg Thiès de gagné na Thiès, kam teg Dakar gagné na Dakar, kam teg Mbacké gagné na Mbacké, sa Touba la bokk, gagné na Diourbel, Ziguinchor waxatuñ ko, ak feneen ak feneen. Jàmbaar te ngay président teg sa coalition politique am ambition 2029, supposons, lan ngay xalaat? Ah mais bien sûr, moo tax ma la 2027 mooy.
Waaw, mais boo xalaatul ne
est-ce que élection locale mos naa Ousmane Sonko incité ci nii?
Très bien, boo xalaatul ne kii moo la fi teg, est-ce que di nga xalaat leneen par exemple? Boo xalaatul ne kii moo la fi teg tey, yow président bi nga doon, kii moo la ko teg. Moo la fi teg par exemple, est-ce que di nga xalaat par exemple bu ñu demee ba 2027 mu def razzia?
Non, déggoo ma xanaa wax la dara. Xam nga 2027 bii di ñëw, ban candidat moo ñemee taxaw damay def razzia?
Kenn waxagul de.
Ah, à part moom. Te nag ma wax la dara de, jàmbaar. Coalition mën na dajale 400 partis et mouvements, coalition cinq partis ëpp ko doole. Est-ce que may dégg? Waa kay, nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Coalition du question yor nga 400 leaders, mais derrière ces leaders là, leaders yooyu lan la ñuy peser politiquement? Poids électoral leaders yooyu ñaata la? Albourakh, yéen mi sa boor demoon sa koñ ni damay woote mouvement, dina am ñu ñëw.
Waaw.
Nga séddale sa feuille de présence mu bari loolu, nga ne koñ bi téye naa ko, nga dem élection mën ngaa xam ne ndekete téye woo koñ bi. Yaa ngi fàlle ko Albourakh, dafa am lu évolué ci politique Sénégal, ñu bare bari xamuñu ko. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Bu njëkkoon politicien bu daan mënee campagne, xam fa la njëkk a dem? Ñi ñuy tuddee les grands électeurs, xalifes généraux, imam grande mosquée, chef de quartier, chef coutumier, parce que ñooñu il suffisait ñu ànd ak yow photo, donc communauté bi ñu bokk ñëpp dañuy ànd ak yow.
Waaw.
Senghor loolu daan gagné Ablaye Wade. Danaan bàyyi Wade Dakar muy def ay affaire am, Senghor a ngi ci àll bi. Dégg mu naan sëñ Fallou sama xarit la, Sëriñ Babacar Sy sama xarit la. Nit ñi comprendre ñu woon lu Senghor di wax. Nekkete Senghor boo xamoon na ni sëñ Fallou melal na noo xam ne bu la boo toogee moom sax mu muñ dong, murid yëpp ànd ak yow. Maanaam yooyu moo amoon, mais léegi nii dafa évoluer. Nit ñi ngay waxal directement, nit ñi ngay convaincre directement.
Àdduna changé.
Sëñ Mountakha Mbacké, da ngaa mës a dégg mu wax ci élection?
Déedéet.
Sëñ Sall toog na ba jóge fi, da ngaa mës a dégg mu ni voté leen diw? Ñenn dëgg la, da nga dégg léeg-léeg benn sëriñ de gauche à droite, mais nag ñi toog ci yenn sièges yu mag yi doo leen dégg ñu wax ci. Kaolack da ngaa mës a dégg Cheikh Mahi Niass mu ne falal leen sëriñ Mbuub? Du ci wax. Nit ñi lay bàyyi ak seen bopp. Looloo xew léegi, ça veut dire que nit ñi ngay convaincre, moo tax ko comprendre da nga nekk ci erreur.
Très bien.
Pastef bii da ngaa yaakaar ne bu doon les grands électeurs la, Pastef dina egsi fii?
Déedéet.
Jeex.
Mais am na lu mu wax itam, peut-être am na ñu mu échappé, wala plutôt yow yaa ngi fa woon, wala dégg nga ko, mooy fi muy waxee naan nañ raxasaat justice bi ndax li fi nekkoon ba léegi ñoom fi ñu ngi fi, et on parle de sa candidature.
Non, xam nga, mais nag séquence yi dafa am na tuuti kii, dafa am lu mu wax.
Waaw.
Dani même boo réformé te li nga réformé, ñi yàqoon démb ak bëkki démb ñooy continuer di ko incarné, li nga bëgg ci résultat doo ko am, te il a raison. Albourakh, pour nit ñi mën a comprendre mu gën a simple, Albourakh, da nga yor sa oto di ànd chauffeur boo xam ne dawalam dafa salte, du moytu pax, day yéeg ci kaw doo daani, day mbëkk, lu ne lay def. Mais est-ce que nga ne naa jënd oto bu bees day tax sa problème réglé?
Déedéet.
Di ko joxaat même chauffeur, sa problème du réglé.
Chauffeur bi ngay dindi.
Chauffeur bi ngay njëkk a changé.